Ñu tàmbale koog li nga xam te ne moom moo nekk seen coalition boobu nga xam te ñu ko duppee yéen Yewwi Askan Wi.
Boole ci sa bopp.
Ah.
Waaw, ci sama xalaat bokkoo ci.
Bokkuma ci de.
Ok, c'est bon, on continue.
Ayca.
Ouais.
Coalition boobu, jamono jii nii bëri na coow lool. Lan moo waral coow li?
Coow amu ci.
Déet, coow a ngi ci kay.
Ban coow ci am?
Ña ca bokkoon.
Ña ca Ñooñu mosu ñoo bokk.
Rocceeku. Déet, Bougane bokkutoon.
Mosuta bokk.
Signé wutoon sous réserve.
Mosuta bokk. Sous réserve mooy lan? Yëfu Macky Sall yooyu. Mais nañu wax nit ñi luy faratawaay, mosuta bokk.
D'accord.
Mu ngi nii jàkkaarloog man ak kaala gii, lii écharpe bii. Bi ñuy def photo famille, la ko Khalifa Sall ne ko jëlal sa écharpe bopp. Te bi mu toogee di signé, jox nañ ko ko, mu jox ko ki ngeen invité démb.
Ki ñu invité démb.
Soxna see moo doon wax ak moom démb.
Ah d'accord, waaw, ultimatum.
Delluwaat leen ci vidéo yi wala ngeen delluwaat ci biir. Bi mu signé.
Maa ngi fa woon.
Bi mu toogee def ni xawma man maa njëkk a annoncé ni kii signé wul, dafa signé ba pare def sous réserve. Ñaar yooyu mënuñoo ànd. Shattaana ma baynahuma, ñuul na weex na, mënul nekk. Nit gis nga, nit bul ñëw fii di négocier naan waaw dañu bëgg coalition boo xamante ni duñu xulo. Mais gis nga, ki bëggut a ànd ak yow, ki mosut a ànd ak yow, mosut a ànd ak yow. Dañuy dem nag ñu décortiquer lépp bu ñu ko temps bi may.
D'accord, mais lan moo waral tey jii mu ne damay signer sous réserve?
Waaw, xam nga départ bi dafa am yu faussé. Mohamed, yéen a ngi may bàyyi xel. Dafa am yu faussé te nit ñi duñ ci bàyyi xel. Ñaata weer la Khalifa Sall dox coalition bi?
9 mois.
9 mois. Bi mu commencé premier mois, deuxième mois ba recevoir na Bougane.
Ah bon?
Jàppal foofu, notel. Bougane jox ko avalam ci kàddoom. Booba tuddaguñ coalition Gëm sa bopp. Khalifa Sall ngi may dégg wala ñu ànd ak moom ñu ngi may dégg. Sur 9 mois recevoir na ci Bougane. Bougane rafetlu coalition bi. Man nag su ma xasee ba joxe sama kàddu, la may retiré loo suma kàddu dinaa ko seetaat. Ñu dem ba ci biir. Yàlla dogal Serigne Moustapha Sy def benn cérémonie Tivaouane. Gis nga mbir da nga koy xool na mu demee ba fi mu egsi.
Chronologie bi.
Waaw, ngay soog a mën a juger. Verbalement joxe na kàddoom.
Effectivement.
Mais ñu dem ba Serigne Moustapha annoncé coalition bi. Coalition bi li tax mu tëddee noonu, président Ablaye Wade moo proposé woon loolu ne nañ def quatre grands partis.
PDS.
PDS, quatre grands partis. Du ma dugg ci PDS ak la leen génne, yaakaar naa xam ngeen ko. Bi ñu demee foofu, bi Serigne Moustapha annoncé affaire bi, seetlu leen baax, ngeen déglu, ngeen dellu gannaaw. Ci lañ ne takk xëy gis journalam titre ni nuñ ko tuddeeti anti système. Fekki na système. Kon léegi waxatuñ coalition, léegi ña ngay joxañ kenn mooy Sonko. Kon problème mu Bougane ci coalition bi Sonko la. Nañu ko ñeme wax ko. Bu fekkee ni dëgg dong moo ñu tax a di wax, problème mu Bougane Sonko la, leneen amu ci.
Da koy diir mbagg.
Mais wax ma diir mbagg, mais gis ngeen li ma wax. Bu fekkee ni yéen a ngi nii di liir, ñi may seetaan ñu ngi may seetaan, dama ni keroog ba ñu titré ba Serigne Moustapha Sy ne ñëw nañ seet si ma ci coalition quatre grands partis, ca la ñu xëy bokkum yuuxu, Bougane titré.
Bougane a titré.
Su ma nee Bougane moom la leen nu ñu koy tuddeeti.
Tribune.
Tribune titré ni les nu ñu koy tuddeeti anti système fekk na système. Mais foofu xasul Xalifa, te Xalifa moo doon wax ak moom. Nañu delloo si suñu xel tey xalaat. Foofu mais mani Bougane bu ñu bindee loo xamante ni jaaduwul ci biir këram ba pare nag teg télé di ko décortiquer, mais du jàll. Bougane lu mu bëggul mu jàll foofu du jàll.
D'accord.
Anti système, ma ñëw anti système. Mohamed, yaa ngi suivre?
Bu baax.
Dafa am benn waaye bu ne ma bu ñu la invité nekk ci yeneen yitte, noppil ba ka la invité di xool la muy def bu dul liggéeyam. Anti système fekk si na système. Ca ngoon ga man ak Barthélemy Dias mu ngi may dégg, ñoo ànd. Maa ngi ci suuf, Barth yéeg fekk ko bureau. Ñu toog, ñu wax di wax di wax di wax di wax di wax ba mu d'accord ak Barth la mu d'accord ci bureau. Du ma ñëw fii di ko dugg di ko di ko dew di ko di wax secret yi. Barth bi mu génnee, ñu war a dem benn dëj Sacré-Cœur, levée du corps.
Ci biir otoom mu woo Bokum. Gis ngeen sax après bi Bokum titré rek, 5 minutes après da ngeen gis ne Barth titré na ci suufam ne ko duñ la fàtte. Ñenn ñi jàpp ne erreur de communication la, parce que dafa mel ne dañuy partager gâteau. Ñu retiré loolu teg. Booba Barth mu ngi négocier ak moom, woon ko ne ko li ngeen yaakaar du loolu. Nit bu fekkee ni nit a ñëw seet si la, muy Khalifa Ababacar Sall, wax ak yow nga fasanteeg moom ci kàddu, te Bokum Khalifa yandu na këram ci 9 mois yi mu doon négocier, dem na Parcelle yandu këram. Ñëpp ngi may dégg. Wax ak moom ba mu ne ko yaay sama père, yaay sama nijaay, yaay sama lépp, yow xam naa ni foo jëm foofu baax na. Kon kii wax na Khalifa ci négociation yi, su Bokum wax na Khalifa ci négociation yi. Léegi benn wax moo changé seen wax ñoom ñaar ñëpp, mooy déclaration bi Serigne Moustapha Sy def ne ñun ànd nañu ci coalition boobu, ànd nañu ci, tekkiwul na ñoom ñooy tëral. Te beneen bi ci des, dernier mot yi jógewul ci Serigne Moustapha, parce que Serigne Moustapha membre la ci biir coalition bi, pire membre parti la ci biir coalition bi. Kon bu loolu amee nga gis loolu, da ngay woo ka nga gisee loolu démb, muy Khalifa Sall, ne ko lii ñu titré loo ci xam, defu ko.
D'accord, yéen li ñu leen di reprocher mooy dictature. Ñii fi nekk nee nañ ay dictateur lañ, waaye nee nañ yéen ñi nga xam te ni yéen a bëgg a sol booloo ci seen coalition boobu, bu ngeen faloo yéen ay raw gaay yi, ndax seen couleur ya lu leen neex ngeen ca def, charte ya ku mu arrangé wul nga dem sa yoon, muut wala mot.
Dinaa la waxal, dama doon ñëw pareeguma, parce que ci ngeen di xam lan la Bougane def ak lu mu deful. Couleur la ñuy wax.
Waaw.
Mais jaune bleu bi nag, jaune bleu bi mu imposé 20 partisans ak turu parti bi mu imposé 20 partisans.
Imposé.
Waaw, imposé la.
Moom de weddi na loolu.
Mais imposé la, wax ji xawlal foofu coalition amu fa, gëm sa bopp la. Nañu wax wax ji. Bu fekkee ni day xas ci couleur wala muy désister parce que couleur la wala tur la, mais na seet boppam d'abord. Balaa ngay yedd nit, li nga koy yedd yow bu mu nekk ci yow. Gëm sa bopp, nga amee couleur jaune bleu. Xam nga couleur yooyu nu mu demee? Couleur yi ñun dañu bindoon double XL, de telle sorte que dañ doon nëbbu mbir mi, parce que kenn du jël sa doom mu juddu ci clinique ba, nga xëy woon mbedd mi, Mohamed laa koy tudde de, Mohamed laa koy tudde, wala koo woo ne ko Mohamed laa koy tudde. Tudd doom dafa am yoon, tudd turu coalition dafa am yoon. Am na ñoo xamante ni tur yi bu ñu koy dégg luñ ca wax mu yàqu. Macky Sall bu doon jot tur yi avant ñuy dem ci suñu mbir ma duñ ca dem, parce que pëccëxoo mooy am.
Ba ci membre yi.
Baal ma ma ñëw rek, pëccëxoo mooy am. Xam nga ñaar tur yi ñaataa génnoon? Lu tax waxu ko moom?
Nee nañ plus de 40 xaw ma yu ci.
Waxuma 40, man ñett yi gën a siiw. Benn bi Khalifa Sall joxe mooy gësëm. Khalifa moo njëkk a joxe gësëm. Ñu xool ni gësëm, bon, boo xoolee, bon, xale yi nekk Ndakaaru bariwul ñu ko xam. Man bi ma Barth laajee luy gësëm, dama ne ko comme nga fekk garab goo xamante ne am na fruit, nga bësam, nga gësëm ko, fruit yi ñor ba pare wadd, ya ca des des fa. Bon, mu ne ma beneen bi président Ousmane Sonko génne li ñuy tuddee loolu guy gi di def sempi. Mais sempi boobu rafetlu woon nañ ko. Xam nga lu tax ñu génn ci? Dañu xool ni mbër mi nga xamante ni moom lañ tuddee sempi, est-ce que protégé wul tur woowu wala déet? Te bu ko protégé, ñun buñ ci duggee mën nañ am problème ëllëg. Ñu dandu ba xalaatu lu tax kaasul yooyu jamono yooyu, lu tax moom mi joxewul tur? Kan yëg na ko? Merci, merci. Lu tax yëgu ko? Te ni ci coalition la bokk boo xamante ni ca premier visite ya Khalifa def moom bokk na ca. Beneen bi ci des, bi coow li amee te Serigne Moustapha wax ca conférence am ba, ñi ko njëkk a seet si Barthélémy Dias ci la bokk. Barth dafa njëkk ci Malick Gakou, mu ne ko maa ngi Mbuur, mu retourné dem ci Bougane Gueye Dany, wax ak moom ba dëppoo moom génn. Gis nga, nit da ngay sàmm sa kàddu te gore. Alal xurri maa xaala, gor bu waxee moomatul boppam. Mbir mi nag ñuy xaritoog moom, bu ñu tasee mu ne imam, ma ne ko directeur, wala mu taseeg Bougane, Bougane taseeg ñu koy tuddee président Ousmane Sonko, mu ne ko président, kii ne ko président, yàqul dara ci ànd bi. Mais man dama bëgg ñu wax ñu mu wax ma lan mooy problème am ak Ousmane Sonko.
Alors Imam.
ba lii yëpp di am. Bi couleur yi ñëw, couleur yi, déglul ma ñëw parce que il faut mu leer.
Mais indeegoo ko de, ki indi beneen tur bi, Yewwi Askan Wi.
bi ñu demee Yewwi Askan Wi.
Xam nga le jour même wala boog bi, waaw, le jour même bi ñu koy ngénte, dama toog ak Bart ci kuuram. Man maa ñëw annoncé Bart tur wi, ne ko Yewwi Askan Wi la. Bart ne ma lu Yeewi? Mais kooku di laaj Yeewi, est-ce que moom dañ koo woo ci pet wax ko tur? Te ñun xam nañ Barthélemy ban poids la am ci coalition bi ak lan la ci dox. Bart bi ma ne ko Yeewi, booba lay soog a yëg Yeewi. Xoola, 14 heures la, 16 heures ñu war a dem conférence de presse. Fi may waxee bay waaj a eggal, Bougane woo Bart ne ko dematuma. Lii maa ko mu ngi may dégg.
Joxe na raison.
Déggu ma, ma ñëw, Bougane woo Bart ne ko dematuma. Bart ne ko c'est quoi dematuma? Mu ne ko non, sama élément yi won nañ ma ne am na couleur yu fa nekk, couleur Sonko la, am na turu fa nekk, turu Sonko ko créé, mu Yewwi Askan Wi. Bart ne ko mais lan mooy problème mu couleur ak problème mu tur? Man imam moomu wax sax léegi na ma Yewwi Askan Wi, man xawma lu Yeewi, mais loolu warul tax nit di reculer. Bart coupé ak moom, woo Khalifa. Booba Khalifa mu ngi dugg biir université pour dem ci daje Babacar Diop bi indi ceddo, da doon dajeeg étudiants yi.
Gelwaar.
Gelwaar.
Gelawaar, docteur Babacar.
Merci, docteur Babacar Diop. Khalifa, Bart annoncé ko loolu, Khalifa jëlaat téléphone am wax ak Bougane. Bart pare na ca de, ñun jël nañ suñu oto, ñu ngi ñëw. Xaw ma loo Khalifa wax ak Bougane, jekki nañ jekki rek bi ñuy waaj bi ñu responsable yi nga xamante ni ñoo bokk ci coalition bi, dirigeant yi ñépp a ngi ci salle d'attente bi ci kaw, maa nga ca biir. Bi ñuy wàcc la ñuy croiser ak Bougane, muy soog a yéeg ci kaw ci biir hôtel bi. Ñu dugg ak moom ci biir salle bi, mu génn, mu dafa dugg rek jàkkaarloog affaire bi rek comme ni mu ko nettalee, génn. Loolu du respect. Nit ñi des ci biir pendant 20 minutes, Khalifa nekk di négocier ak moom ba Bart jóg fi mu nekk, ñëw wàcc wax ak moom. Nee na nag daf ne Khalifa signé wu ma, waxuma lenn, dugg na fi, signé wu ma, neel bul signé, mais sous réserve amul, nii la mbir yi demee.
D'accord. Alors Oustaz, li nga wax yëpp dëgg la, mais est-ce que tey jii yéen, bien vrai que pendant 9 mois yéen a ngi waxtaan, mais est-ce que ci waxtaan boobu noonu Khalifa ci boppam réussiroon na dajale gi nga xam te ne ñoom ñëpp waxtaan naa ñoom, ñu toog ci table ëngam loo nasaka nocci, ku nekk proposé ngeen ne lii la ñu décidé ci affaire yi? Est-ce que bu ngeen defoon loolu, problème bii tey du ngeen ko éviter?
Loolu am na ci Bougane. Loolu am na ci Bougane. Bougane moo def point de presse, sol bleu ciel, coalition bi yépp toog, mu wax ni Khalifa Sall waxtaan na ak man. Booba 2 jours xaw ma non benn booba bi ñu nee suba la ñuy dem installé ji affaire bi. Xam nga kon mooy ba mu bañ couleur yi, dama bañoon a egg ci loolu, mais comme que yaa ma ko posé comme question, dinaa la ko wax. Parce que conférence de presse boobu, bu ngeen ko suivre, Bougane daf ni Khalifa Sall woo na ma, waxtaan naag man ci mbir mi, d'accord naa ak moom, jox na ma charte yi. Delluwaat leen cassette bi ngeen xoolaat ko. Jox na ma charte yi, liir naa ko, présenté naa ko coalition bi ma àndal, d'accord nañ ci ne incha Allah, Bougane ko wax, du ma ko fenal, incha Allahu suba danañu dem ca la nga xamante ni mooy installation tur beeg la cay xew. Waa loolu ana fu mu delloo gannaaw moom? Ku taxaw wax li mu wax nga ñu ne kañ la ñuy installé? Mercredi. Mardi nga taxaw à 14 heures ou à 16 heures def point de presse, ndaw si dëkk Mbuur njëkk a toog, njëkk a wax, moom mu jóg ne maag sama coalition waxtaan nañoo Khalifa, jox na ma charte yi. Déglu leen baax de, jox na ma charte yi. Charte yam ko jox nag, charte yooyu bi ñu ñëwee ci salle bi moom lañ joxe, mu lànk ne dafay signer réserve. Nañu avancé waaye te bàyyi yi ñuy def. Sénégal la ñu ñor.
Imam, ndaw loolu di Bougane, ñu bëri dañuy jàpp ne Macky Sall lay liggéeyal. Yow bokk nga ci ñu jàpp loolu?
Non, man du ma dugg ci lu ma xam nga, dama yàgg a wax ci seen chaîne bi, ci seen plateau yi, ne leen wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun. Man dafa am lu ma fu ma mën a yem. Li may wax, bu Yàlla wàccoon moom laay wax. Bugguma dugg ci domaine ndax day liggéeyal Macky wala liggéeyalul Macky. Kooku moom mënuma la cee tontu, mënuma la, xawma ci dara. Mais li ma xam moom, xam ni di début à la fin lii moo xew, lii moo xew ci Bougane Gueye Dany. Du leen wax leneen, leneen lu mu leen wax dafa nëbbu la woon.
Mais imam, ba tey leeraloo tur bi fu mu jóge de.
Tur bi ci mbooloo mi la jóge.
Mbooloo mi maanaam.
Waaw, mais déedéet, du ma ni Mohamed moo joxe tur bi. Tur bi comme ni ñu génne woon gësam, génne woon ko Président Ousmane Sonko, ma dellu si waat, président Ousmane Sonko mu ngi may dégg, moo génne woon Sempi.
Sempi.
Kon kay léegi looy tuumaale Ousmane Sonko ci tur wala ci couleur?
Mais xam nga da ngaa leeral ni Khalifa moo génne gësam.
Wala loolu laa lay wax. Am na loo xamante ni su ma ko waxee, bu ma génnee ñu ne ma lu tax nga wax ko, parce que ñëw na, dugg na ci bëtu nit ñi, dugg na ci nopp nit ñi, nit ñi accepté nañ ko, yomb na ci làmmiñu nit ñi. Léegi ñun li ñuy dese mooy doxal mbir mi mu dem.
Mais dañoo bëgg a xamal.
Couleur yi.
Àndu nawle ngeen di ànd daal. Ku nekk day wax xalaatam, ñu xool ba ca gën ñu jëfee ko.
Ànd nawle ak gor, parce que couleur yi bi mu ko waxee, wax nañ ko ne ko pur vert blanc la yore.
Waaw.
Parti socialiste vert blanc rouge la yore. Sonko vert blanc rouge la yore. Et en plus lii du rouge.
Ah, imam nag seen affaire yi moom da.
Waaw, baal ma ma ñëw rek, baal ma ñëw.
Yëpp a niroo.
Lii.
Yëpp a niroo.
Waaw, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw.
Carte yooyu nga wax yëpp a niroo.
Waaw, maa ngi ñëw, mu ngi nii, mu ngi nii.
Laal na ci ñi nga wax yëpp.
Lii ni ngeen ko génnee ci seen télé bi, couleur bi du rouge. Couleur ba ñu def ca tableau ba du rouge. Moom wax na ko sax.
Lan la? Waaw, couleur la.
Xaw ma genre rose fuchsia, xaw ma nu ñu ko tuddee, xaw ma couleur bi wax na ko moom bërki dem. Mais du rouge. Après lañ ko retourné def ko nii ak ni nga koy génnee photo yi. Boo demee photo original ba, bu ñu génnee yi spécimen la, xaw ma nu ngeen ko tuddee, yi ñuy tasaare, da ngeen xam ni du rouge. Beneen bi ci des. Mais c'est quoi couleur? Lan mooy couleur?
Déglu nañ directeur artistique bi tam li mu expliqué.
Mais lan mooy couleur? Lan mooy couleur, soxna si? Nañ ma ko wax.
Parce que ñoom nee nañ c'est déterminant.
Déterminant comme quoi?
Am na solo couleur. Bougane PDG wu entreprise bu yëngatu ci wàllum
Couleur bi.
Waa léegi na wax moom, na wax jaune blanc boobu. Na wax lu tax mu imposer ko 20 personnes ya mu àndal.
Moom nee na 20 personnes am yi dañoo waxtaan, dëppoo nañ, ñun wóolu nañ sa tur, wóolu nañ sa couleur.
Waaw, ñun tamit dañoo waxtaan, ñun tamit.
Nee na yéen amu leen démocratie, da ngeen di forcer.
Waaw, xam nga loolu moom kuy bëgg a siisu rek moo koy wax. Réunion bañ mujj a dem ci permanence su Xalifa, xam nañ la fa xew. Xam naa am na loo xamante ni boo koy wonee, même bu nekkul, da ngay dem ba suufeel sa bopp ci kanamu nit. Man sama petit frère la, xamante nañ nii, mais mu ngi suufeel boppam ci kanamu Ousmane Sonko.
Mais mbiru lekkante bi muy wax, man moo ma ci jaaxal.
Mu ngi waaw, loolu waxu.
Waaw.
Gis nga nit, gis nga nu ñu koy tuddeeti?
Babacar.
Babacar, gis nga ilmu nafs, boo ko jàngee muy psychologie doomu aadama, bu nit ki di wax rek da ngay xam état bi mu toll ak li mu yéene ci xolam.
Maanaam?
Loolu laa bëgg a wax. Nit tey, Babacar, bu taxawee di wax ak man, yow su ma la xoolee xam naa wax ji lan nga ci jublu, xam naa wax ji lan moo la ko génnee sa xol. Ay kilifa tase nga ne affaire u dëmm la, du yar. Xalifa mosu ko ko woon. Dégg ngeen kàddu Xalifa Sall?
Déggaguñ ko de.
Est-ce que dégg ngeen kenn koo xamante ni Xalifa Sall yebal na ko ne ko demal nga wax lii ak lii ak lii, demal nga tontu Bougane Gueye Dany, te du début à la fin Xalifa mooy dox?
Yow de yaa ngi koy tontu nii.
Non, man dama wax ci en tant que koo xamante ni da nga nekk ci biir xam li xew. Parce que no kii noppi ci dëgg di wax leneen moo favoriser leneen.
D'accord.
Moom boo amee ñuy sol grand boubou di ko défendre, mais man défendre wuma Khalifa wala ke wala Sonko wala leneen. Man ki may défendre mooy Yewwi Askan Wi.
D'accord. Ñu dugg ci Barthélémy Dias mi nga xam te ni nee na fan yi yëpp ay éléments yi bokk ci DTS ñoo ngi ca buntu mairie ba, ñoo ngi tamit ca toolam bay nekk ca diwaanu Thiès, topp ko, mayuñ ko jàmm. Te lu ni mel nee na sax du gulet ci Rena depuis 2019. Yow jot nga xibaar yooyu?
Fa la ma fekk.
Thierno, mayaale ko Vox Populi mooy indi illustration bi.
Mu ne?
Vox Populi ma ne xëyee na ko tey tamit.
Waaw, foo loolu fa la ma fekk. Te beneen bi ci des, c'est normal, parce que nag quand même li Bart Lambo wax naa ko fii ci seen ni ñu koy tuddee tii ba tey, li Bart Lambo démb ak tey, ku ko Lambo foog ñu am nu ñu def ak yow. Macky Sall jaaroon na fi ak PDS, du ñu bett. Xam nga am na oto bu Bart yore woon, benn BMW, noonu la ko bàyyee, wutaat beneen oto. Dañ ñëwoon pour saboter oto bi buntu këram. Ah, kii dem, bal ma, kii dem ba toolu nit ki di ko fa fekk. Mais c'est normal parce que dafa yor ñoom lu ñu bëgg. Dafa yor ñoom lu ñu bëgg laa wax de. Waxuma Macky Sall dafa yor du Bart bëgg. Bart dafa yore lu Macky Sall bëgg.
D'accord.
Loolu nag mooy fi ñu jëm ni élection yi, xam nañ li xew. Est-ce que yëg nga ni Macky Sall du toog 15 jours yu mu deful sondage? Na leen tegal sondage yi ci table bi. Loolu rek mooy wax ji. Moom ci sondage lay dund, moom Macky. Na leen tegal sondage yi mujj a génn ci 15 jours yi passé, ñu xam ba xam jeunesse su Ndakaaru nee nañ Diouf Sarr yow la wala déet.
D'accord.
Ñun li ñu gis Li ñu gis.
Kan ngeen di teg yéen?
Kan lañuy teg?
Pour mairie bu Ndakaaru.
Maire bu Ndakaaru, kooku leer na ko kay, man wax naa ko, suñu candidat, man.
Yow sa candidat.
Ak ñi ma xam, ñi ci ëpp, Barthélémy Dias mooy seen candidat.
À part Dieu.
D'accord.
Ak.
Ma ne ko nee na à part Dieu, ginnaaw Yàlla kenn du
Jeex na, mu ngi noonu. Amu ci.
Soham Wardini xanaa bokk ci coalition?
Non, non. Non, non, arrêté leen waaye, arrêté leen.
Damay laaj.
Loolu du combat. Mohamed, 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 s'il te plaît.
Non, man woote wu ma combat. Coalition bi Yewwi Askan Wi, Soham Wardini bokk na wala bokk?
Waaw, mais dafa am yoo xamante ni bu dawee ba egsi fii, ngay xool 15 fas départandoo, ñu dem ba fas wa mujjee woon gannaaw, fas wa ñu yaakaarul woon ñëw ba ca kanam, yow ngay gestu ne fas wala nekk ci 10e place, moom noo ko gisee fas yu ci fas yu njëkk nii?
Soham moo nekk 10e.
Non, faut pas dire soit moo nekk 10. Bëgguma tudd turam sax, sama yaay la, sama wër la, sama xarit la, parce que dafa non. Non, Da nga maa wax, bëgguma ko woon a tudd.
Li nga wax kay.
Mais dama la bëgg a xamal ni
Non, imaam, li may wax yeneen invité yi dinaa ko wax. Man sama laaj dafa simple.
Waaw, ma ni Romb nañ foofu, romb nañ foofu.
mu ngi ci coalition bi.
Mu ngi ci coalition bi. Suñu candidat, suñu coalition, mu ngi ci suñu coalition. Parce que gëm naa ni mu ngi ci biir, ndax bi ñuy installé mbir mi, maak moom mu ngi toog ci, maa ngi toog ci càmmooñam, féete ko ndeyjoor. Bart moo ko féete côté gauche.
D'accord.
Te ma nga fa woon.
D'accord, moom nangu na candidat wu Ndakaaru bi nekk Barthélémy.
Waaw.
Wala coalition bi moo tànn
Kooku moom kooku moom bu ñëwee fii ngeen laaj ko ko, waaye xam naa ni daal.
Coalition bi ku mu tabb biir Ndakaaru?
Coalition ba.
Yewwi Askan Wi.
Wax nañ leen léegi ne suñu candidat c'est Barthélémy Dias.
Barthélémy Dias.
Non, da nga ne yow ak ñenn ñi nga xam, mais coalition bi d'une mooy candidat?
Waaw, ñi ma xam kay, man ku ma fi teewal? Kan laa fi teewal?
Yewwi Askan Wi.
Yewwi.
Yewwi Askan Wi, Barth mooy seen candidat, waxoon naa ko fii.
Kon Yewwi Askan
Waxoon naa leen ne leen Barth, Taxawu Sénégal, Barth mooy seen candidat.
Yewwi Askan
Gaa ñi naan ma est-ce que wóor na Xalifa lii, Xalifa laa.
Pareeguñu
Xamuñu Xalifa, dañoo réere Xalifa.
D'accord.
Ba fii may wax noonu tey jii, coalition bi ñu jiite tey, incha Allah, Barthélémy Dias mooy seen candidat maire de Dakar.
Kon Soham Wardini, Barthélémy Dias mooy candidat.
Ah non, Mais pourquoi nga tudd rek sax ci Soham Wardini? Pourquoi pas?
Actuellement mooy maire.
Waa déedéet, déedéet, dafa ndànk, moo fa nekk.
Dafa sampoon dëndam.
Amani moo fa nekk maire.
Fas yéene faa
Samp ndëndam.
Am na ñeneen ñoo xamante ni peut-être amoon nañ yéenay nekk maire, te xam ngeen leen, tudd leen ñooñu. Wala ba fii ñu toll am na ñoo xamante ni am nañu yéenay nekk maire, donte bokk nañ ci coalition, parce que dama ni leen ñeen nat, mais dama ni la suñu candidat ñun c'est Barthélémy Dias. Xanaa loolu kay wax ju weex la, wax jeex la, yàgg naa ko wax, yàgg naa ko wax ci seen plateau yi.
Kon Mën nañoo jàpp ne Soham Wardini, Barthélémy mooy candidat am, ndax ci Yewwi Sénégal la bokk moom.
De toutes les façons daal, Soham Wardini moom, yàlla na ko Yàlla may, yàlla na ko Yàlla na ko Yàlla gudd, yàlla na Yàlla guddal fanam.
Loolu waraloon laaj bi. Nii la ma Babacar di def loolu def la.
Li mu mébét ni yàlla na ko Yàlla eggaleel.
Imam,
Mais suñu candidat daal c'est Barthélémy Dias.
Laaj bu mujj.
Oui.
Jëm ci li nga xam te moom moo nekk avortement médicalisé bi nga xam te ni fan yi yëpp.
Waaw.
Ñu ngi dégg ci benn kuréel naan dañu bëgg ñu daal di koy légaliser fii ci réew Sénégal. Loolu moom, yow en tant que imam, lan moo ci saw xalaat?
Waaw, bu dee ni day lor, bu dee ni day lor ki ñuy avortel, l'islam nangu na ko. Mais bu fekkee ni dañ koy def parce que boobu l'islam d'accord ci, lu l'islam d'accord man d'accord ma ci.
Bu dee day lor, d'accord ci.
Bu dee day lor, bu dee day lor, d'accord naa ci. Xam nga tey jii ki ëmb, ñu bëgg ni ñu ne tey jii bu ko wasinee bakkanam des ci, ñu ne nañ fexe ba mu comme ñi am ay 13 ans, 12 ans wala leneen ak foofu laay jàpp, foofu laa mën a yem, mënu ma yem ci leneen. Waxuma nag ki nga xamante ni dafa ëmb, bëggul ëmb bi mu dindi ko.
Waaw.
Wala ki nga xamante ni baayam dafa dem juum joteeg moom.
Baayam juum joteeg moom.
Waaw, am na.
Ci loolu moom muy demee.
Am na fi, du jeex. Am na fi ñoo xamante ni seen baay yi ñoo leen di tëddee. Yow foo nekk? Xanaa nekkoo Sénégal?
Ju ko juum.
Am na fi ñoo xamante ni Waaw, mais juum bi man dama koy wodd rek.
Juum jéem a jaaxal. D'accord.
Dama koy wodd rek.
Ah, waaw.
Parce que gis nga, Yàlla dong nga xam doomu aadama. Yàlla dong moo xam doomu aadama, keneen xamul doomu aadama. Keneen Mohamed mais wala boog nu ñu koy tuddee ci Babacar, bu juumee tamit ba lool dal ko, mu daw profité. Yooyu xanaa dañ koy fesal léegi rek. Dañ koy fesal nii ci bitti nii rek de. Mais am na clinique yoo xamante ni bugguma tudd tur.
Loolu lañ fay def.
Ah waaye yow, nañu dem. Nañu Nañu dem, Yàlla ñu Yàlla dolli sutura rek.
Oustaz, waxal ndax ñu.
Point boobu moom sax ci li ci l'islam wax, l'islam am na lu mu ci daganal, am na lu mu ci mën a nangu, lam ci mën a nangu d'accord.
Kaaw viol nag.
Viol moom ala ay xaalin am na ñaari tëralin nag. Naan viol dana am ci jabar, moom lañ doon wax léegi. Aaya boobu laa leen di tegal. Yàlla nee na daal diggante jëkkër ak jabar viol amu fa. Bu la neexee nga toog ba bët set, muy togg añ, nga xool ko, xoolaat ko, mu xool la, xoolaat, nga ne ko nañu làqatu ci biir, nga jëfandikoo ak moom. Damaa sonn, dama non, damaa sonn amul ci sëy.
Ah.
Damaa sonn amul ci sëy. Ci jëkkër ak jabar laay wax nag. Damaa sonn amul ci sëy.
Yoon yi ñu teg fii léegi de moom amoo.
Waaw, kooku yoonu nit la, bokkut ak yoonu Yàlla. Ñun yoonu Yàlla la ñuy topp balaa yoonu nit. Ah, kan am na ci yaram?
Sonn.
Waaw, am na ci yaram, mais quand même loola nag dafa nekk loo xamante ni yow coono bi ngay yëg dafa am lu Yàlla teg ne képp koo xamante ni sa borom kër soxla na la nga gàntal ko, rëbbum Yàlla mu ngi ci yow. Mais rëbbum Yàlla du ma jàllal sama coono. Su may dem nag na mbàpp jox la ko nga def lu la neex pare ci ma def ko, wala ma waxtaan ak yow ba jiboo yow ci def ko ci anam boo xamante ni danaa la arranger te sëy doo am.
Mais oustaz, coono boobu bu dee lor jigéen gi nag?
Bu dee lor comme lor comme la.
Coono ji, sonn gi, boo ko jëfandikoo moom mu jëlee ci lu koy lor wala lu koy.
Lépp luy lor nit, lépp luy lor nit, muy jigéen muy góor, Yàlla tegu ko doomu aadama. Laa yukallifu llahu nafsan illa wus'aha. Yàlla nee na teguma kenn lu mu antanul. Li nga antanul antanoo ko. Mais li ma wér te wóor daal, mën na la dal yow ku góor ki tey Mohamed, mais nga xañ ko Mohamed, ëllëg yow nga romb Mohamed, romb la sol njaxasam bu rafet, jaar gauche jaar droite, sa xel nekk ci moom, nga ne ko Mohamed, mooy la Mohamed damaa sonn. Loolu lañ ciy bañ.
Mohamed, bu ngeen amee yeneen question yu ngeen posé.
Waaw, Ousmane Dicko, dafa mel ni sujet bi ñu nekk ñor na ko.
Waaw, non, si Sujet d'actualité laa doon ko wax tuuti rek par rapport ak li fi
Ah, ok.
Coalition.
Mooy njëg yu seer yeeg yooyu noonu yëpp ba gis taxawaay bu ci.
Loolu moom wàccu Macky Sall rek laa ci gis, jarul commentaire.
Oustaz moom yeggalee gu ma sax fal na moom ah aca yegg.
Mais xool leen ni mu demee. Maa ngi dégg suñu benn tonton.
Nangoo.
Maa ngi dégg suñu benn tonton Doudou Wade, dafa am lu mu wax lu am solo démb ci Walfadjri. Nee na jamono bi ñuy xeex Ablaye Wade daf ci am commerçant ak ñenn ñu soxor ba dem jël njëg yi yéegal ko. Bu loolu amee kon la Macky leb la woon démb moom lañ koy fay tey, donte tamit jaaduwul te commerce bi war nañ dimbale askan wi ñu xoolaat ko. La muy indi nag dinaa ko wax fii. Commerce Sénégal ñi ko njëkk a yore mooy libanais yi. Ana libanais yi? Gisatoo leen fi. Ñu jóge fi, naaru Mauritanie yore ko. Ana naaru Mauritanie yi? Jóge nañu fi. Ñu jóge fi, suñu mbokki guinéen yi yore ko. Suñu mbokki guinéen yi laay lancer appel, nañu seet seen digganteeg seen borom, parce que am na lu ñuy def loo xamante ni état santaane wu ko. Diggante jullit ak moroomu jullit wala un croyant waru ko rafetlu. Lii may wax daf ma dal man. Dama toog xëy suba war a naan, war a wuti benn butéelu meew pour bañ a publicité. Am na bu gudd bi, am bu nekk walaat, am bu nekk demi walaat. Bi nekk walaat demi litre cinq, xaw ma nu ñu ko tuddee ci français. Bi nekk walaat mu ngi war a jar ay 600, bi tuuti bi mu ngi war a jar 300 comme ni ñu koy jaayee. Ma yónni sama soxna pour mu jëndali ma ko, mu dem. Non seulement joxu ko bi nekk walaat, mais daf ko jox bu tuuti bi, jël 600 francs yi. Bi mu ñëwee ma ne ko: "Waa yow, butéelu meew bi lañ lay jaayee 600 francs?" Mu ne ma moom la ma jaay. Ma jóg dem ci borom boutique bi, mu ne ma dama ko fàttee delloo. Yëkkati butéel bi nga xamante ni moo nekk walaat, ba ubbi ci frigo bi jël ko, mu soog maa jaay boobu, ne ma demal. Léegi dama ko fàtte woon. Dafa am yoo xamante ni ñu ngi koy def te la muy juri ëllëg du baax. Suñu mbokki guinéen yi, la muy juri ëllëg du baax. Waxuma nag pour yee fitna wala leneen, mais nañu sóoraale seen borom ci li nga xam ngay dend ak benn boutique fii, kii di jaay nen 75 wala 100 francs, kii di ko jaay 125.
Waaw, léegi 150 la.
Mais c'est du n'importe quoi, parce que amuloo koo xamante ni moo lay contrôler. Mais seet ci sa digganteeg sa borom, te nga seet ci sa digganteeg fi nga ñëw fekk si loo fi am buubee ko yóbbu sa réew. Qu'on se dise la vérité. Nañu xoolaat li ñuy def, rafetul, gënul. Bu ñu ko defulee mën na jur la xewoon ci Mauritanie, xewoon ca Libyen, ca Libanais. Te am na loo xamante ni Sénégal yi bu ñu demee ba sës dootuñu ko seetaan. Nañu régler affaire prix yii. Toog xëy ñu ne la prix ciment tonne bi mu ngi jar 60 000 wala 55 000, nga xëy benn bés rek ñu ne la ma nga ca 70 000, te doo xam fu mu jógee. État ne lii la ñuy tërale, nga ni la état tëral du ma ko doxal. Yow ci fan nga bokk? Te bu état yokkee ci le même jour nga yokk sa prix, loolu ci lu mu bokk. Yàlla nag am na saar boo xamante ni wàcce na ko, muy mutaffifiina, am ca aaya yum leen jagleel, nañ ko bàyyi xel. Te suñu mbokki guinéen yi ñoo gën a mën a jàng alquran, ñoo gën a mën a wane gëm Yàlla. Yàlla nee na leen waylun lil mutaffifiina.
Alladina ida taalu ala nnaasi yastawfuun wa ida kaaluuhum aw wazanuhum yuxsiruun. Nañu xoolaat li ñuy def te sóor ci ne ni ñu jàppe Guinée ba lu ñu fi am yóbbu tabaxe ko foofu, noonu la ñu war a jàppee Sénégal.
Ndax lépp ñoo ko bokk.
Te ñoom daanaka fii ñu toll nii ñoo ŋànk commerce bi. Nañ ci seet seen digganteeg seen borom. Li état bi tëral ne prix yi fii lañ ko yemale, ñu yemale ko foofu. Mais trop c'est trop, hein.
Mais imam, du Guinéen yi nag.
Non.
Non, ne yëpp dama doon xaar nga daaneel rek, parce que Guinéen yi yoruñu ay kaar Njaga Njaay ak loolu. Loolu jikkooy sénégalais la. Sénégalais moo tàmm lu xew mu profité ci noot ci moroomu sénégalais.
Waa déedéet.
Bu transport bi noonu la ñuy def, carburant bi noonu la ñuy def. Bu subaa boo soxla woon carte d'identité ci jamono ji nga xamante ne élection amul, dara amul, da ngay dem fil bi jaar normal. Bu élection amee, boo demee boo otul faw nga graissé ki nekk ci bunt bi. Boo demee suñu état civil yi noonu la ñuy def, boo soxlaa kayit dafay jafe. Bu subaa boo bëggee lijjanti dara ministère noonu lay demee. Loolu jikkoy sénégalais yi la, ñun ñoo ko tàmm.
Mohamed, Mohamed, baal ma ma eggale, mon frère. Laay Maxtaar.
Damay bañ nga wax Guinéen yi mel ni sénégalais yi duñ ci dara.
Mohamed, Mohamed.
Waaw.
Bul ne du Guinéen yi, da nga naan.
Waaw.
Bu ko Guinéen yi defee.
Non, du ñoom kese laa wax.
Baal ma ma egg, waaw keñ.
Te néew nañ ci.
Foofu laa bëgg, non, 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 commerce bi ñoo ko ŋànk. Foofu laa bëgg ñu daanu fi. Xam nga kilo banaana lu muy jar?
700.
600.
800.
Waaw, yow ban 700? Foo nekk?
800.
Ñu ngi jëm 1000 francs. Xam nga kilo ceeb riz parfumé lu muy jar? Ñu ngi ko doon jaayee ay 900.
Ah bon?
Mais léegi waxu ay 700, 900, mais léegi yokk nañ ko ba 1200 francs.
Waaw, loolu Guinéen bi nga ko bëgg a sëf.
Kan moo ko yokk?
Man sama dëkk bitig ya fa yëpp dafa yokk.
Man bitig bi ma gis sama koñ Man mënuma gëm li Guinéen bi di wax, bàyyi li nga xamante ni bërki démb def nañ ci conseil des ministres, ñu ne Fatoumata Ansum la xawma nu ñu ko tuddee, ministre bi.
Assome Diatta.
Ne ko lii mooy prix yi. Keroog bi ñu ko defee, ku ci gore te am humanité, ba nga xëyee da ngaa war a wàññi li ngay jaay. Nañ waxante dëgg. Man que ça soit muy njaga njaay bi, que ça soit muy borom boulangerie bi. Mais xoolal tey di xëy naan nit ki kilo mburu 200 francs. Te mburu mi boo ko téyee tey, boo ko boxoñee kilo kilo nga wax, est-ce que xam nga li ci nekk ci danger? Yow yaa ngi déclaré nit ki kilo mburu ba pare, bu ko jëlee, bu ñu ko toggee ba mu ñor, bu ko pesé du mat 500 grammes. La ca des soo koy layoog sa borom. Ñeme nga dem France di fa wax kilo mburu 200 francs ba pare ñu xool ko matul kilo.
Ci kaso bi ngay deewee. Merci.
Bu ñu nee.
Bon, man imam, li nga wax ni dama la ci juste appuyer rek, parce que aussi cas bi la dal ci Guinéen, man aussi moom ma dal ci Guinéen.
Mais c'est partout.
Démb Démb exemple, dama ñëw di jël retirer Orange Money 20 000 francs, mu ne ma damay fay après.
Nga lànk.
Mu ne ko fay la ci pour lan? Mu ne ma noonu may fay à part. Mu ne ko mais attends.
Non mais justement ay dara loolu tax ma naan du Guinéen.
Da nga dem ci boutique da nga dem ci place Guinéen rek, mais même sénégalais yi noonu la ñuy def.
Par exemple mon propre Mon propre frère mu ngi may dégg, ñoo bokk ndey ak baay, moo topp ci man. Ci loolu lay yëngu, loolu lay def actuellement.
Mohamed.
Donc loolu du Guinéen.
Mohamed.
Donc arrêté ñu koy jël di ko féetale benn askan wala benn xeet, loolu laay bañ.
Dama ni. Man
Parce que bu ngeen defee nii dafay nuru leneen, mais sénégalais yi ñoo koy def ci boppam.
Gis nga nit ki.
Guinéen yi fekk leen.
Gis nga nit ki lu mu nangu ñu teg ko ko.
Effectivement noonu.
Mu nangu ko, dagan na. Xam nga lu tax ma wax la ko? Man Orange Money boobu ngeen ma wax, damay tourner sama boutique gu kër, boutique bi ma jëndee meew bi, damay tourner dem pour envoyer, mu ne ma danga may jox 300 francs. Ma ne ko foo ko teg? Muy xool gauche droite. Ma ne ko da nga ko envoyé te du ma la jox 300, boo déconné danaa la yóbbu police. Parce que Sonatel, Orange déclaré nañ bu yàgg ne ñiy envoyé, ku leen bëgg a joxeloo xaalis.
Bañal.
Lànkal. Mais li dal sama soxna dafay dal sénégalais yu bëri. Dem ñu jox la benn bouteille bu ndaw ne la 600 francs, nga waxoon ne ñu jox ko sa jëkkër. Mais sénégalais yi ñoo war a taxaw lànk loolu. État nag, su ñu waxee ñu ne état c'est nous, mais ñun nañu fexee régler loolu. Benn état nag ku ñu fi indiwaat coow lay bëri. Mais suñu réglé wul lii du sotti.
Si looloo tax ñu organiser woon benn marche, mais finalement dañ leen ko dàqal.
Kenn autorisé wu ko.
Autorisé tuñ leen ko.
Waaw, loolu c'est droit yi nu ñu koy tuddee ci la. Peut-être am na loo xamante ni ñoom jot nañ ko ci information pour bu ñu taxawalee marche bi mën na indi fitna wala leneen. Mais léegi li ci des mooy ñoom ci seen bopp ñiy marche nañ jàppaat beneen bis. Bés yi bëri na, comme que préfet nee na tey du jàll, nañ seet beneen bis ñu jàll boobu, coow li jeex. Bu ñu forcing bu ñu ko def, parce que fii ñu toll nii, li dese Macky Sall bëreetul. Macky Sall li ko fi dese bëreetul, 4 mois la. 4 mois, waxuma 2 ans de, waxuma 2024, ay 2022, 4 mois moo ko fi dese. Muy élection, déglu rek, lu ma wax dama koy répété waat, lu ma wax dama koy répété waat ci seen plateau bi. Macky Sall 4 mois moo ko fi dese. 4 mois yooyu, xam nga lu fu ma ci jublu mooy élection yi ñu jëm Moo ñuy àtte ak Macky Sall.
Ba du ngeen ci am mbetteel.
Mais imam.
Waaw, xam nga kenn du jëm ci làmb.
Présidentiel ngeen nekk, local kese Mairie la, mairie.
Mon frère. Kenn du jëm ci làmb naan dañ may daan, te xam naa coalition Yewwi Askan Wi.
Imam, seen coalition bi, li ma leen tiital, maa ngi koy wax léegi, da ngeen a jàpp ne présidentiel ngeen nekk, local kese.
Dama ni Macky Sall laa wax.
Parce que gagné local, gagné maire yi taxul Macky Sall perte
Xam nga tey misaal bi may joxe moo tax ma ci profité waale di lancer Damay lancer message boobu, Mohamed, damay lancer message bi pour jeunesse beeg mag ñeeg jigéen ñeeg ñëpp nañ ci taxaw.
Yéen coalition bi ci kaw moo taaru.
Gis nga kuy jàmbat li xale yi di wax sax te loolu amul. Boo nee da ngay aji màkk, nga gàddu sa saaga sa yëpp, génn ci buntu kër gi, daj ci kaaba gi, tawaafal te delluwaat sa biir néeg. Xam nga loolu mooy lan? Ñi doon jàmbat ak Macky gauche, Macky droite, ñi doon jàmbat ak ni ñu leen sonale, Aline Sall ak yooyu ak yeneen, xam nga lan moo koy faj? Mu ngi nii ñu dëgmal, mooy dans 4 mois 540 xaw ma 550 communes yi.
557.
557 communes yi. Nañu fexe ba lu mu gàtt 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 520 yi ñu ne ko roppet, opposition bi ne ko roppet. Su boobaa ñaaray am ba ñett. Karim Wade dana dellu si.
Ndax am
Maa ngi ñëw, dana dellu si, maa ngi ñëw, dana dellu si.
Ay maire tamit, imam nag, imam.
Waaw.
Imam, imam, imam.
Pare gu ma, Mohamed, bul yàq, bul dagg.
C'est que ay maire lu ñu mën a indee Karim Wade.
Waaw, mais xam naa fi nga jëm, bàyyi ma eggale. Damay bàyyi ma eggale. Karim Wade dana takk bagaasam. Khalifa Sall mii Macky Sall xoj ci put.
Waaw.
Bu dee ñaari loxo la, benn loxo ba dana wadd. Sonko mii nga xamante ni guddee mu ngi waaj a bëccëg, muy ci digganteem ak ndaw soosu. Yàlla mën na dogal, insha Allahu taala, loolu ñu effacé ko. Ci ban anam? Ku gagné 50 ou 60, 100, 120 communes.
520.
520 communes. Ku ko gagné, fan la ñuy jëm? Da ngay forcer Macky Sall pour mu organiser li ñoo tuddee législatif.
Ci nan?
Non, 2022.
Ci nan maanaam noo koy mën a forcer?
Non, forcé boobu lu ñuy wax ba ñu egg fa, xam nga yàgg naa leen ko wax ba ñu egg fa. Moo tax mu wax la li ma la wax, ñun fi ñu tegu xam nañ ko. Ñun ay affaire xëccoo maire yi, ñun romb nañ loolu, fi ñu visé xam nañ ko. Dañu bëgg, baal ma ma ñëw rek, baal ma ma ñëw, baal ma ñëw. Gis nga Macky Sall daf fi def lu kenn mosta def, dafa toroxal ay gor. Toroxal boobu mu toroxal ay gor, ay gor ni ñun ñoo mën a taxaw teggi loolu ba mu set. Loolu mooy wax ji.
D'accord.
Dafa jàpp ay gor yoo xamante ni defuñu ko, waxuñu ko. Karim Wade fan lañ teg di ko sànni ca àll ba?
Léegi yéen nu ngeen koy indiwaatee? Yéen maire
Kañ moom da may boo ma bàyyee nag, koo xamul foo jëm bu ko dagg.
Waaw, ayca.
Bu ñu demee ba législative yi ñëw, forcément 2022 Macky Sall dootul am prérogative pour téye ay élection, te da koy organiser 2022. 2022 organiser na ko, ñu daal ñu màbb wuti ci koom, am majorité assemblée, mais loi yi day tege. Khalifa dañ koy libéré, Sonko dañ koy libéré.
Kon kañ du ci local yi, waxal législative yi.
Waaw, foo xam nga moo tax ma ni la Mohamed, boo ma posé question da nga may bàyyi, man damay wax, bu may wax damay booy tëb da ngay jël élan.
Waaw.
Pour nga mën a am dis kii bu yaatu boo xamante ni nit ñi danañ la mën a dégg. Lii mooy enjeu bi. Sénégalais yi, bu leen kenn jaxase, bu leen kenn perturbé. Ay jeunesse su Ndakaaru ak ña nga ca Diouf Sarr ak yooyu, enjeu bi lenn la. Ñi ñu Yàlla dénk ñu war a nekk candidat, Macky Sall def ni duñ fi doon candidat. La Firawna defoon la def, def ni ku fi juddu di góor ma rendi la. Dana am far force nag 2024, dana toogi ca ruq ba, ñeneen ay xale ñëw nekk ay candidat, bu soobee Yàlla régler problème mu Sénégal.
Merci beaucoup Magnon, ñu bàyyi la nga daaneel. Waa réalisation ñu ngi may signaler ne waxtu wi jot na.
Kàddu gu mujj rek, maam.
Waaw, Yàlla bu mujj, Yàlla nekk kàddu tàggatoo.
Waay, imam, merci beaucoup. Enfin ndax Magnon bàyyi invité yi muy rey chaque jour. Magnon ba mu commencé ba léegi chaque jour mu rey benn invité.
Wax dëgg.
Maanaam ci plateau bi rek ak émission bi lay wax.
Non, bàyyi invité yi ngay rey quoi, Magnon, bàyyi invité yi ngay rey quoi.
Fu ko nit bëgg a yóbbu nag moom.
Bàyyi leen ñu tàggatoo sax.
Waaw, booba ma jàngal la wolof, da nga naan kàddu gi ngay mujj a jokkalanteeg ñun.
Bon.
Waaw, non, kàddu gu mujj moom, kàddu gu mujj moom.
Wala mu ne looy tàggoo rek.
Kàddu gu mujj moom, Laay Maxtaar.
Ma
Li la
Tàggoo ba tey
ne ko léegi looy tàggatoo rek.
Waaw.
Foofu de.
Mañoon nangu.
Déet, pour dem.
Dañ laa jàngal nangu.
Dama koy dimbale rek.
Dama ne tàggoo boobu nga
Dañ laa jàngal nangu.
Di ko tàggoo gi nga waxoon sax mën nañ ko yóbbu foofu tamit, mën nañ da ngay tàggoo.
Léegi nañ bàyyi imam mu tàggoog ñoom ñoo ko doon seetaan.
Kàddu gu mujj gi daal ci contexte plateau bi.
Ñu ngi sant di gërëm ñi ñu doon seetaan yëpp, jël seen temps def ko ci Seneweb, di ñaanal ñi nekk bitim réew,